Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi di topp seen YouTube bi Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu siwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu daan ànd, muy dellu ci xam-xamu asraar, te doon gën a fës nag ci wàllu tabia, mooy natiiru doomi aadama. Ci lañu fas yéene dellu siwaat. Bi ñuy mujj nag, ñu waxoon ne dinañu xuus bu baax ci lan mooy nature, lan mooy tabia ak njariñam ak étoile bi. Waaye xam naa comme démb Yàlla dogal laylatul xadr bi moo taxoon ñëwuñu ci woon loolu, te teyit Yàlla dogaloon ajjuma ji ñu defe woon ko village, seeti woon daara ji ñuy saytu foofu, xaw a guddee yegsi. Donc loolu moo taxoon xam naa nañu ko bëggee woon mën nañu ko bañ a amee noonu. Waaye nag mën nañu wax étoile bu nekk ci juróom-ñaari étoile yi, fi mu dëkk, ban malaaka la fa dëkkandool. Loolu dina la amal importance, parce que étoile yooyu bu ci nekk rek dafa am lu ko tax a jóg ci liggéey. Étoile yi xam nga ne moo nekkoon Otaaridu, Mustari, Zuhra, Zuhal, Sams, Xamar, Mariix. Bu ci nekk rek dafa am foo xam ne fa la dëkk, te dafa am malaaka bu mu fa nekkandool. Loolu nag lu mat a xam la, ndax bu ci nekk rek dafa am lu muy def ci liggéey ba nga ci liggéey. Xataa ba ci étoile yooyu dañ séddaloo waat ci 12 buruj yi. Buruj moom mooy li ngeen di tudde peut-être horoscope, naan ay nuñ koy wax sax, ay poisson, ay balance, lion, bélier, comme noonu ngeen koy toppee ba 12 yooyu jeex. Donc étoile sept yi dafa séddaloo waat ci biir 12 yooyu. Léeg-léeg nag, comme souvent ni ma ko waxee, nga dégg kenn ne 12 étoiles yi day daw deux fois par jour. Loolu xam naa xam-xam daa yaatu, waaye loolu daal man fu ne wër naa ko rek, waaye xool ba xam. Mais loolu moom xam naa ne daal yéeme na loolu daal, pour bañ a weddi kenn, waaye loolu moom da ngay xam rek xam-xam nangu ko daal, parce que déjà bu dee 12 yooyu, naka nga mën a def bañ daw deux fois par jour? Loolu daal jaaxal na. Waaye nag lu mën a xew daal, Yàlla baax na. Ñun moom ñu wax ci liñ war a wax rek. Léegi li ñu bëgg a waxtaan balaa ñu leen di wax seen tabian ñi fi jot a ñëw, mooy juróom-ñaari étoiles yooyu ñu tudd, ban bu ci nekk ban malaaka la nekkal fa mu nekk. Ñu ñëw ci li ñu tuddee xamar, maanaam ban malaaka mooy saytu doxam ak moom la dëkkal ci fëlëg bi mu nekk, fi mu dëkk moom biddiw boobu. Bu njëkkee ci xamar, xamar day dañu wax ne mën na liggéey yu bare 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 bari ci dunduk doomi aadama, ci wàllu folu wala yeneen xeet yu bare bari. Waaye nag fëlëg bi mu dëkkee, ka fa nekk kilifa kooku nee nañ mooy Jibril. Kon nga xam ne ñoom ñaar souvent lu bari ci secret asraar yi, da ngay gis ne bu fekkente ne étoile ba fa nekk xamar la, da ngay gis ne Jibril day bokk souvent ci secret boobu, parce que ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu dëkk ci ni nga ko mën a waxee ci fi leen Yàlla maanaam def. Sa xel nag mën na ne waaye Jibril moom nga xam ne mooy dox yonent yeeg yëpp, waaye loolu moom beneen affaire la. Boo demee ci bi ñuy wax Mariix, te mooy Mercure je pense ci français, moom tamit am na mission yu bari yu mu mën a dox ci dund nit ki, lu mel ni ci wàllu protection wala yeneen xeet yu demee noonu, wala c'est-à-dire toj liggéey, mooy ñu def nit ki mystique mbëkk nit kooku ci wàllu jëf ju màgg, ci wàllu xeex wala yu ñu demee. Waaye moom fi mu dëkkee, ka fa nekk kilifa mooy Sam Sama Ilu. Sam Sama Ilu moom moo fa nekk. Kon ñoom ñaar ñoo bokk dëkk foofu. Nga ñëw ci ki ñuy wax Otaaridu. Otaaridu moom tamit dafa am liggéey yu bari yu mën a def, waaye fa mu nekkee ñoom nee nañ Mikail moo fa nekk. Kon ñoom ñaar souvent ci liggéey yu bari, boo xoolee secret yi nga daan am yow sëriñ bi, bàyyil xel lool bu baax. Bu dekkee dafa dox ci wàllu étoile, da ngay gis ne souvent boo gisee Otaaridu da ngay gis Mikail, parce que ñoom ñaar ñoo bokk fu ñuy dëkk. Moo tax xaatim yu bari boo ko daggee, Souvent boo jëfandikoo étoile bi ñuy wax Otaaridu, da ngay jëfandikoo waal Mikaayilu ngir doxal sa liggéey boobu. Waaye bi nga xam ne moom mooy Mustari, te ñu di ko tudde Jupiter, te moom nag mu nekk étoile bu leer boo xam ne ñi ci bokk souvent dañuy fës. Boobu tamit malaaka bi mu bokkal fi mu nekk nee nañ mooy Sarfaya ilu, Sarfaya ilu. Boo demee ci Zoxratu, nga xam ne moom moo nekk peut-être Vénus, nga xam ne Zoxra souvent ñi ëpp ci ñiy liggéey bayre dañ koy jëfandikoo Zoxra bi ci bisu àjjuma. Xeetu bis yooyu moom dinaa ci ñëwaat sax. Zoxra googu nee nañ ki mu nekkal mooy ana yaa ilu, ana yaa ilu, ana yaa ilu. Waaye tamit am nañu ko tuddee maha ilu, maha ilu. Donc kon am na ñu ne ana yaa ilu dëkkal ba tey tamit ana yaa ilu moom dañ koy woo xëy na maha ilu. Waaye daal kon moo ngoog. Bi ci dolliku nag mooy Zuhal. Zuhal étoile la boo xam ne moom ñi ko xam ñëpp te xam asraar dañ ko ragal, parce que xam nañ ne dafa lëndëm. Boo ko tuddee lu bari ci wàllu liggéey asraar rek, xam nañ ne daanaka liggéey bu bon moo ko tax a jug, wala li ci ëpp moom dafa lëndëm këriis. Boo xoolee mus naa gis benn secret, yaakaar naa maa ngi koy ziar bu baax, maa ngi ko gisee woon ci ku ñuy wax Mara Sow, ku bari xam-xamu asraar la, nekk Touba. Maa ngi koy ziar di ñaan Yàlla defal ko tawfeex bu baax. Sama xel a ngi dem ci moom, di ko ndokkeel bu baax. Ku yeewu ci wàllu asraar la. Moom ngeen doon dégg ci yenn vidéo yi, ma di leen wax ne man su fekkente ne tur yi bari na ba ñëwuma ci, boo leen xoolee toog moom li muy def di ngeen mën a am lu leer ci lim leen di wax ci incha allahu taala ba ànd ak dogal Yàlla. Zuhal boobu da ngay gis ne nit bi ngay xeexal peut-être mu sonal la sur le plan politique, wala mu sonal la ci beneen domaine commerce, wala mu sonal la ci beneen, te nga bëgg loolu sax di xanaa, waaye daal mënees naa wax noonu rek, te nga bëgg xëy na ñu dugal ko kaso wala yu demee noonu. Zuhal boobu mën nga ko jëfandikoo ak malaaka bi mu àndal, te mooy Asrail. Asrail boo xoolee ci sirru yu bari da nga koy fekk souvent mu ànd ak summa radadnaahu asfala saafiliin. Mooy bu fekkee nit ñi dañ koy jëfandikoo ci bëgg, daan ngeen dégg lu bari ma laan wax ne ñu bari juge bi bàyyiwu leen ci kaso bi, mais peut-être xam-xam moo leen fa bàyyi. Summa radadnaahu asfala saafiliin ak bidaa sinin boobu noonu ngeen min ci sootu Yusufa, da ngeen gis ne ñenn ñi dañ koy jëfandikoo ngir ndeysaan teg nit fitna. Yàlla nañu Yàlla musal ci xalaat lu mel noonu. Moom kon Zuhal, étoile boobu di Zuhal ak Asrailu ñoom ñoo ànd. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Kon mel na ni tudd naa juróom-ñaari xëy na étoile yi. Bu ci nekk nag, comme ni ma ko waxee, dafa am loo xam ne moom mooy liggéeyam. Dafa mel ni Samsu laa tuddut. Samsu mooy soleil. Moom daanaka li ci ëpp rek nguur a ko tax a jug, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Dana tër sax ñi bokk ci soleil dañ lay wax ne ñoom suñu yëngoo lu mu néew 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 rek, faw rek ñu doon kilifa. Moom boo xoolee fi mu dëkk, nee nañ raw xayaa ilu moom moo fa nekk. Raw xayaa ilu, raw xayaa ilu. Boo xoolee ñoom seen mbir moo ngi gën a dox bis bi nga xam ne moom la ñuy wax yawmul ahad, mooy bisub ajjuma. Loolu kon lu ma tax xaw ma, astaxfirullah, yawmul ahad mooy bisub dimanche. Dimanche mooy dibéer ci wolof. Kon yeneen étoiles yi tamit noonu lañ amee bis yuñ gën a dox, comme ñu mel ne leen Mustari alxames la gën a dox, Zuhal samedi, Zohratu vendredi. Ñu ne la ci misaal Mustari jeudi, ñu ne la Otaaridu mercredi, ñu ne la Mariix mardi, ñu ne la Xamar lundi la gën a dox. Donc kon dafay am importance su fekkente ne da ngay jëfandikoo asraar, étoile bu nekk nga xam li ko tax a jug, loolu baax na ci. Nga xam tamit tur rawxaan bi nga xam ne moom lay àndal, wala tur malaaka, te moom laa doon lim léegi.
Juróom-ñaari xeetu jinne yi tamit yi nga xam ne dañ leen di tudd, te ñenn ñi bëgg am jinne, am na benn secret bu ma ci gisoon muy muzahab, murra, burhan, abyat. Am na benn sirru boo xamante ne mu ngi ànd ak juróom-ñaari aaya alquranul karim. Ñi bëgg am jinne souvent dañ koy liggéey juróom-ñaari fan, mais boo ko tàmbalee liggéey rek da ngay gis ne seram bi dafay diis gann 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 gann, parce que secret bi tellement que moom moo am doole. Kon ba tey tamit am na doomu juróom-ñaari lama xana jaxadin, mooy doomi lama xana jaxadin yi, te muy dox ci wàllu xëy na kaso wala yeneen détails yu demee noonu. Waaye li ma bëggoon a leeral tey rek mooy juróom-ñaari étoiles yi bu ci nekk am na benn malaaka wala benn rawxaan boo xam ne moom lay àndal. Certes dama ko bëggoon a commencer ci commencement ba expliquer lan mooy rawxaan, lan mooy nangam, mais peut-être loolu beneen yoon lay doon. Mais lii nga xam ne gàtt na, neex naa wax, neex naa comprendre, parce que buñ la nee Otaaridu mu ngi dëkk ak Mikaayil, loolu da nga koy jàpp rek noté ko. Boo dee ab sëriñ nga noté ko ci sa kaye, dootoo ko fàtte. Waaye nag boo ko noté, ngalawaay bul ci nekk rek di ko wax ci internet bi ngir ñu gëmale ci, waaye da ngay fexe rek ba gën koo gëstu, xam nan ngay def ba bu la nit sante.